Loxo bomb sa kanam ba mu set, Pa Ousmane. Gis nga droité bi ñuy droité ci biir, di raxas sa bopp ci biir, médecin yi dañ koy tere, parce que ndoxum góor mi ngay sëyee bàyyi ko sa kanam bokk na ci li lay tooyal. Ferñeent yi ci nekk bokk na ci tax feebar du la gaaw a dugg. Daf lay aar ci lu bari ci feebar yoo xam ni mën na ñëw ci sa sexe.
Ay waay waay.
Kon waxuñu la ngay jël sa loxo di droité saabu, di luqati, di luqati, encore mën na la julal beneen feebar. Moo tax loolu dañuy bëgg nga ko fa bàyyi.
Maanaam di Pénétrer sa bopp yow.
Pénétrer, xam nga loolu fan laa ko bëggee man.
Waaw.
Soo gisee say règle ba pare, nga toog daal di jël sa loxo nettoyer sa kanam ba mu set ak saabu ordinaire, après nga bàyyi. Loo sëy boo paree, raxasaat si kaw ba mu set, nga bàyyi ci biir muy tooy. Te jigéen day lekk lu tooy, comprendre nga? Jigéen day bëgg ndox.
Day bëgg ndox.
Jigéen day naan.
Jigéen day lekk lu tooy.
Jigéen day bëgg ndox.
Day bëgg ndox.
Jigéen day naan.
Day naan.
Waaw, al dànka jee ceeb jii ma lay wax nag bokk na ci liy fermer jigéen tamit, parce que da nga koy naan, sa kanam day xet, day xeeñ lu neex, sa kanam day set, te sa naq dafay am ndox. Góor nag bu ñëwee tey foofu ak yow di raay, di fóon.
Préliminaire.
Waaw, di nàmpal ba nga yegg foo xam ne tarkaal yoo xam nga ni yaa ngi tooy.
Échauffement.
Dafoo de gentleman laa waxal.
Waaw, tooy tooy mel ni tooy cay tooy.
Yaa ngi dégg? Léegi nag foofu noonu su ñëwee pour droité baaraamam foofu rek war nga faa xam ndax xat nga wala yaatu nga.
Ca tooy ba.
Waaw, parce que normalement ñaari baaraam yi rek waru ko mën a raw. Góor, ndax baaraamu góor ak baaraamu jigéen du ñu benn.
Yii nii ñaar yi, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te booy droité sa soxna nii ngay def.
Booy droité wala droité wala droité.
Am na ñoo xam am na ñoo Waaw.
Droité wala droité.
Droité, droité.
Droité.
Waaw, nii ngay def.
Waaw.
Te baaraam bi da nga koy def nii.
Ah, kon droité nag du jub.
Waaw, warul jub, dafa war a def nii pour nga laal neex-neex bi.
Ah bon?
Waaw.
Kon day dëng nii.
Waaw, te loolu bala nga koo mën, il faut que ku jigéen ki tooy. Te tooy boobu buy tooy nag, Pa Ousmane, dafa bokk ci xat. Góor nag boo tooyee foofu, xam nga yow tooy nga. Léegi yow pour mu ñëw pour sa yëg yow, fekk ne moom jug na ba pare, bu ñëwee teg da ngaa war ne acca.
Ah.
Waaw, tooy nga mais teewul dafa sentere.
Waaw, tooy nga waaye teewul dafa sentere.
Dafa sentere ci bunt bi. Tooy nga mais sentere nga, parce que bu nit bu góor bi di dugg da nga xam ne kii dafay xotti pour dem. Da nga koy yëg. Mais foofu boo fa tooyee, góor daal di ñëw rek daal teg rek daal di mbar mbar mbarasiku rek jàll ba pomme de terre ci suuf jàllaale ca.
Autoroute à péage.
Waaw kay, boobu la góor bugg. Mais tamit bu mu tax, parce que dafa am benn femme boo xam ne dafa xat. Mais li ko jaaxal, jëkkëram du yàgg ci bunt bi, bu ñëwee dafay ñëw rek dugg. Mama Jaata, mama Jaata, maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom France, sama mag ji, maa ngi lay ziar.
Nuyu nañ ko.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mooy borom France.
Déedéet, yow ñëwagoo ci xat de, yaa ngi ci yaa ngi ci.
Maa ngi ñëw ci xat bi.
Yaa ngi ci yaatu.
Moom laa lay expliqué nii.
Yaatu nga nekk de.
Ci yaatu laa nekk.
Bul génn ci yaatu dem ci xat nag.
Voilà.
Moo jël.
Léegi nag, yaatu boobu noonu, li koy waral mooy ñàkk mën a raxasu bi. Léegi soo raxasu raxasu bu baax, da ngay dem ba sa kanam dafay tooy. Moo tax jigéen di toog jóg, taatu sëram dafay tooy. Taatu sër boobu di tooy nag, góor ñëw tiim la, teg la loxo rek nga tooy xepp xepp xepp. Boo ñëwee nag, bu góor ki sentrewul ñëw rek buux daal di dem, da koy découragé.
Waaw, la moo waral yenn jigéen yi nga laal ne ñun la tooy naa?
Waaw.
Lan la?
Waaw, da nga tooy parce que da nga am envie.
Man damaa gaaw a tooy.
Waaw, da ngaa gaaw a tooy parce que sa naq moo am ndox. Te jigéen nag tooy dafa baax ci moom.
Tooy rek dafa am envie.
Waaw, dafa am envie, laal nga ko fu tax mu tooy.
D'accord.
Am na ñoo xam ween nga leen di laal ñu tooy. Am noo xam da ngay macc ci Dakar ci mu tooy.
Ah.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, mais nag problème bi mooy loo tooy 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 tooy, yow mi yaatu, yow mi yaatu, ah, bu ko góor ki ñëwee rek pëtax, da lay déranger yow ku jigéen ki, day déranger ku góor ki, parce que ku góor ki du yëg neex-neex.
Waa léegi dama la bëgg laaj point faible jigéen ba lan la? Point
Waaw, xaaral ma andi la, xaaral ma andi la tëj bee xatu bee yaatu ba
Man de yaa ngi may bëgg rey man. Yow ndekete Pello nii la mel. Laa ilaha illallah. Wuy Pello, continuel.
Yaa ngi dégg? Léegi nag pratique boobu nag góor di def, da ngay am kersa. Moo tax dafa am benn produit bu ñuy jaay, benn buli ndaw la, dañ jigéen ñu ngi ko utiliser ci jigéen bi yaatu, daf lay tëj. Soo yaatoo daf lay tëj.
Ay bul la.
Ay bul la yooyu def ci sa kanam, daf lay tëj. Mais dama gis ñoo xam ne dañoo jàpp dañoo yaatu, ñoom yaatuwuñu. Léegi bul yooyu dañ koy jël jënd ci lu bari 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 bari, teg ko ci seen biir néeg, ba dafay dem ba dañuy centré ba seen borom ko dootu mën a dugg ci ñoom.
Oh.
Léegi dafay mujj ñuy xotti di jàll ba dañuy def buuti di lubrifiant.
Produit bi tax boobu.
Pour mu mën a jàll.
Pour di ko diwoo pour mën a jàll, tollatul noonu. Parce que yow, comme yow yaa ngi dem bay wutiwaat lubrifiant pour def ko ci, te yow li la tëj yow yaa ko def, kon yaatu woo. Yaatu woo, mais bi dee ki yaatu dëggantaan bu ko utiliser après bu sëyee day tëju, day xat, mais su paree day defaat bàyyi noonu kanamam, day dem ba da koy fermer.
Mais loolu amul effet secondaire loolu noonu?
Waaw, amul benn effet secondaire. Mais su baree sa kanam day muuc sa ndoxu sexe bi.
Ah.
Mboolem perte balance bu fa ne, mboolem mbirum sexe mu fa nekk, tooy tooy bu fay am ak neex neex, yaay dem ba raw mat, da ngay wow.
Koŋ.
Waaw, moo tax Pa Ousmane nañ may bàyyi may wax, xam nga lu problème bi.
Waxal, Waxal.
Dañ naan boo jëm bàyyi da ngaa jaga, da ngaa baat.
Waxal. Moo waxal, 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 Waxal.
Dañ may dégg. Dañ may dégg parce que gis nga li ma lay wax. Ay question yu may tontu la.
Man fi mu ne nii maa ngi mel ni ku ne école. Moi madame, madame, waxal, waxal, madame, waxal. Man maa ngi Waxal.
Yaa ngi dégg. Mi ngi noonu.
Nii laa def dégg.
Léegi nag loolu suñ ko dee def ñoom di ko utiliser lu bari, dafay naan seen ndoxu sexe bi, dalay wooloo pare dootoo tooy, dootoo yëkkati bànneex, et puis da ngay tëju comme xale bu ndaw. Te góor nag bëgg na lu sent rek, mais bëggul loo xam ne bu dikkee da cee sonn ba dooleem jeex mu soog a dugg, parce que jànq ak jeeg du benn.
Jànq ak
Waaw, soxlawu la saa yuy tiim jabaram rek mel ni kuy jël jànq. Tey góor soxlawul loolu, dafay soxla mu centré ci kaw, tooy ci biir. Su centré ba puus ba bës ba mu ni pëtax, mu yëg neex neex ci biir.
Day centré ca kaw.
Waaw, Waaw.
tooy ci biir. Boo dugalee mu ne.
Waaw, noonu la ko waxee. Mu ne pëccax ci biir tooy, nga xam ne yow mi jeeg nga yor, mais jànq bi ngay tiim nag mu wow ci kaw, wow ci biir, kooku jànq la. Te bu yàggee bu duggee ci gaamu jeeg day daal di tooy parce que xam na góor. Comprendre nga?
D'accord.
Waaye nag bu fekkantee que ne yow da ngaa bëgg muy centré chaque jour, bu la sa borom kër tiimee rek muy dang di dang di dang, day mujj soof ko góor ki. Parce que am na góor ñu xam bu dangee pour ñoom dañ lay gaañ. Bu centré benn centré bu ëpp duñ la nangoo jox doole ji ñu bëgg. Parce que dañuy yaakaar que ni ñii bu ñu poussé dañ lay gaañ. Moo tax am na ñoo xam sax boo gisee seen bopp awra bi cat bi rek la ñuy bëgg a dugal, parce que bu ñu poussé nga naan wuy sama ndey, wuy yaay booy, day ñoom loolu da leen di déranger. Moo tax bul xatal sa benn xatal, bul jël xatal yi di ko def ba mujj nga modifier sa sexe ba tax ni ndox mi ci nekkoon dafay dem, du perte balance du dara. Te jigéen lu mu dee dee war na am tuuti perte balance bu nekk ci kanamam. Parce que dafa am loo xamante man moo ñuy aar ci suñu jëmmi bopp ñun. Am na yoo xamante ni ñun buñ ko gisul dañuy tiit. Parce que perte balance am na ñu ko gis avant règle, am na ñu ko gis après règle. Te jigéen daf ko war a am, dafa bokk ci ñun. Waaw, léegi nag loolu noonu saw xat-xatal boobu ngay def da koy mujj muucu ba dootoo ko amati, dootoo amati ndox mi, te foo jaar sa jëkkër day xotti du jàll. Góor soxlawul loolu. Jànq ak jeeg du ñu benn. Kon nañ def attention bu baax a baax. Ñi nga xam ne dañoo yaatu, xam nañ ñoom dañoo yaatu te dañuy am kersa seen jëkkër di ànd ak ñoom, parce que xam nañ ni ñoom ni seen jëkkër di duggee ci ñoom. Te yow jigéen bu yaatu boo duggee ci moom ba jeex day lase après.
Day la
Après micro bi day lase, du jël ci taay bi.
Ah bon?
Nga micro bu duggee ba sës, dafa war a yem net ci pointure di def nii.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ma wiise, ma monte, ma seere. Yaa ngi fàttaliku woy boobu yow? Ay booja, yaa ngi fàttaliku ma monte, Ma wiise.
Kay. Merci beaucoup. Léegi nag.
Ay waay, baal leen ma ak.
Waaw.
Dañ may wax loo rek.